Ministre Ousmane Sonko wax tey jii ca Ndar, dëkk bu bëri ay mool, wax leen ci nag loo xamante ne ni mel na ni accord de pêche boobu sax day jeex wala mu soppeeku bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag daal dinay jur yaakaar ñi nga xam ni ñoom ñooy mool yi bokk ci secrétaire ci Syndicat national autonome des pêcheurs. Li ñuy ñaan rek mooy mu bañ a doon wax joo xamante ne ni furaase ci topp, te mu doon loo xamante ne ni dañ koy jëmmal ci ay jëf. Moustapha Dieng mooy secrétaire général syndicat bi, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Mamadou Omar Ba.
Suñu doom ñoo ngi jël ay gaal di si dugg, di sacrifier seeni bakkan, di sacrifier bakkanu yeneen doomu jaamur ñuy des si géej gi diggante Sénégal ak Espagne, te loolu dara jaru ko. Donc su fekkee ni tey monsieur le premier ministre wax na ni loolu nga xam ne ñoom ñoo ko bindoon si seen projet, wane ni bés bu ñu jëlee réew mi daañu dakkal accord yi, su ko dëggalee day dalal suñu xel, day xam ni ñoom la ñu waxoon si la ñu nekk te ñoo ngi koy jëfee. Te it suñ si boolee comme niñ ko waxee woon, bateau yi nga xam ni dañuy nekk si géej gi, même suñuy bateau Sénégal, wante fi ñuy napp xat na ba ñëpp xajatuñu fi ñu doon nappee. Kon bateau yi suñ leen yóbboo ba ñu jàll 12 miles, ba bateau yi jàll 12 miles, su ko defee napp gu ndaw gi, napp cosaan gi mën a noyyi, mën a dekkiwaat, mool yëpp daañu si gis seen bopp, te amaana seen doom yi demoon Espagne sax daañu dellu si, ndax su boobaa jën dana am te askan wi daañu si jëriñu.
Ministre de la pêche di Fatou Diouf moom ci set setal bi ma nga woon ci banlieue bu Ndakaaru, Pikine ak Thiaroye. Ñi doon set setal nag nee nañu directeur marché poisson dafa waroon a génn bokk ci nit ñëpp di ko defee. Gannaaw loolu bi ñu ko ñaawloo itam, ñaawlu nañu quai de pêche bu Thiaroye ni mu mel. Bëgg nañ daal ñu luqali ko ba mu gën a set, te gaal ga fa suuxoon boobee ba léegi 2019 ñu daal di koy seppi. Bu ko defee nag foofa gën a mën a neex a liggéeyee. Salamata Ousmane Diallo.
Anam bi óolu marché au poisson daal di mel jéggi dayoo, loole moo taxoon yenn ci ay liggéeykatu marché bi bëggoon jëwriñ bi daal di dugg foofee xoolal ko ak bëtam. Ñoom ñi nag ñuy daal di yooxu seenuk naqaru xol.
Ool bi dafa tilim, ndox amul la, da ngay jaay jën bi di koy jaay ci ay foos. Boo demee fa di nga gis foos yi ni dañ ko ubbi, amuñ ndox, moo tax ñu bëggoon gis ministre bi, amuñ directeur bi, kenn gisu ko.
Ginnaaw Pikine, mareyeur yu marché Thiaroye ñoom tamit ñoo jël seenuk doléance daal di koy jébal ministre bi. Medoune Sall moo nekk président quai de pêche bu Thiaroye-sur-Mer.
Construction quai bi, boo gisee ni pente bi dafa def pente ba nga xam ne ndox bu jóg bu ñëwee day dugg si quai bi, mu fees si quai bi. Même day canaux bi day inondé. Les canaux yi moom moo construction bi ñu ko doon liggéey moo baaxul. Parce que ministre fi jaar tout wax na leen que beneen bi moo doon bateau bi depuis le 7 septembre 2019 la fi échoué woon ba à nos jours. Chaque fois damay rencontrer ay problème parce que bateau bu fekk géej gi feesee, marée haute bu ñëwee ba gaal gi fa dal monsieur na ndam ma, il faut que mu ñëw réclamer si man.
Fatou Diouf, jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp mi, daal di wax ni yooyu lekk doléance yëpp daal dina koy dégg te dana ci def kéem kàttanam ngir indi ci ay saafara.
Donc loolu Agence nationale des affaires maritimes dina ci jublu bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, bu ko defee kii boobu daal fay jóg. Bu dee problème mu quai bi tamit, dinañ waxtaan ak service ñu xool li mën a nekk. Maintenant ndox bi nga xam ne moom mooy avancé bay ñëw bay mëdd quai bi, loolu moom ministère de l'environnement moo ko mën. Incha Allah dinañ porter message bi ci moom, mu xool moom tamit lu mu ci mën.
Ci occasion bi ñu daal di taxawalee ñaareelu édition journée nationale de mobilisation citoyenne, jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp ak infrastructure maritime muy daal di fàttali nag yëleeg set setal dañ ko daal di amal ci diwaanu Sénégal gépp, rawatina nag ci marché aux poissons yi, ci quai de pêche yi, ci plage yi, waaye ak yeneen endroit public yi nga xam ni war nañ ko setal. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Set setal bi ba tey ak Ousmane Sonko mi ne nag 60 milliards yoo xam ne waajaloon nañ ko ba noppi nag waroon koo def ci dëkk yu bëree bëri, Pikine ci la bokk, te xaalis boobu kenn xamul fan la dugg. Moom nag loolu moo ko jiiñ nag gouvernement Macky Sall bi nga xam ne moom moo génn bu yàggul. Nee na nag dinañ xam fi xaalis bi dugg, ndax wax na waa ONAS fii ak semaine ñu wax ko ci lu leer.
Digal mooy bu ñu demee nañu def évaluation, te jox naa leen semaine pour ñu andil ñu résultat, ñu wax ñu programme bi nga xam ne nee nañu dañu jëloon 10 dëkk ci Sénégal, war faa def 60 milliards pour dëkk yooyu ñu def fa assainissement, te Pikine bokkoon ci. Nañ ñu wax 60 milliards yooyu fan la ko gars yi dugal, ba tax tey jii station bi ñu waroon tabax fii nga xam ne moo waroon a, parce que problème bi am fii mooy canal bi ñu defar, niveau bi mu nekk dafa suufee par rapport ak niveau géej gi. Pour ñu mottali ko, il fallait ñu def fii benn station d'épuration boo xam ne mooy relever ndox mi, traité ko, doo ko mën a génne. Lan moo tax ba tey station boobu tabaxuñ ko, te nee ñu xaalis bi seey na dem yoonam? Monsieur le directeur général, Bëgg naa nga defal ñu ci rapport. Loolu benn la. Ñaareel bi, jox nañ leen ndigal it, lañ ci war a def dinañ ko def pour ñu yeggali liggéey bi ci ni mu gën a gaawee, incha Allah.
Moom moomu la ñuy desal ba léegi nag di Ousmane Sonko, ndax ci set setal bi ca Ndar googee mu doon yëkkatee kàddu yi, fa la waxee nag ni nag bël ba jafe-jafe bi muy indil nag mool ya foofe ak ñi ciy faatu ni mu bëree, dinañu leen jàppale nag wàqi suuf sa ba noppi, ñi nga xam ni ñoom ñoo ci loru itam ñu daal leen di jàppale. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Brèche bi nga xam ne woon tey, defe naa ëpp na 6 kilomètres ba amoon impact, dëkk yu bëri jël na ko, jëloon na ko, ku mel ne ay Dun Baba Dieye ak yeneen. Waaye defe naa am na lu ci nit ñi jot a def ba tey, ensablement bi ñu def ak yu demee noonu, defe naa village boobu dellu si na. Waaye bël bi dafa di problème bu xaw a jafe ndax day déplacé wu vers le sud. Te démb gouverneur mi ngi ma naan defe naa dans 25 ans, su ma juumut, la war a dellu ci place am bi mu normal. Donc at wu ne wala 2 at yu ne, benn village boo xam ne dina am problème buy jóge ci bël bi. Fi mu toll nii, su ma juumul, booru la booru Gànjool. Kon loolu it lañ ci mën a def rek mooy anticiper ci ensablement yi yu demee noonu, mais c'est un phénomène naturel boo xam ne dina réglé wul boppam. Lañ ci war a def ci accompagner aussi les populations, bu soobee Yàlla dinañ ko def.
Poste de santé Alaaji Paate nag moom 2020 ba léegi dafa tëj ndax inondation yi. Tey jii ci set setal bi, ministre de l'environnement foofee la jaar. Bi ñu ko xamalee nag, daal dinay wax ni loolu nag dina dakk, dina ubbiwaat ci ni mu gën a gaawee. Wax na ci itam ci xeex bi ñu xeex ngir ñàkkum kaaraanga foofee fu ci mel ni quartier bu mel ni Alaaji Paate. Daouda Ngom, ministre de l'environnement, moom nag moo jiite woon set setal bi, setal sunu réew foofee ca diwaan ba. Ñu déglu ko ak Aminata Ba.
Liñ fi wax ci santé, nga xam ne damay rafetlu initiative bi préfet bi jël pour jéem a récupérer poste de santé bi, parce que damay wax ne poste de santé bi fi mu nekk ci dépression la, ci bassin la foo xam ne zone ndox la, waaye war nañ cee mën a def li ñu man waslu suñu àq pour récupérer poste de santé bi, parce que foo xam ne ni dañ ne la 18 quartier ñu ngi fi, lu toll ci 30,000 nit dëkk nañ fi. Cela veut dire que fu am solo la, sensible trop nag ci question yi ñu fi soulever, muy question ndox mi. Di leen masawu, di leen wax ne état bi mu ngi jël ay initiative avec projet Tawfekh. Dina jéem a acquérir kër gi nga xam ne nii mooy la maison adjacente au centre de santé pour jéem a xool nuñ koy agrandir. Ministre de la santé dinaa ci wax ak moom. Yeneen question sécurité yi ñu fi wax ak éclairage, yooyu yëpp dinaa ko eggee aux autres membres du gouvernement. Indi fi ay machines yu mag pour dégager au moins bassin bi nga xam ne nii typha bi daf ko envahir. Ay mesures d'urgence la yoo xam ne mën nañ ko jël pour jéem a ñoŋal centre de santé bi nga xam ne nii depuis 2020 fonctionnelul, ñu xool nu muy fonctionnel. Cadre de vie bi, c'est un peu délabré, c'est vrai, c'est pas un peu sax, xaw na doy waar, mais dinañ ci def lu ñu man.
Ba tey ci bisub seetal sunu réew boobu, Olivier Boucal mi ministre de la fonction publique, moom itam bokkoon na ci wàccoon di bale ni ñëpp ca Goudomp ga mu fekk baax. Ni nit ñu wuysee nag moom la rafetlu ngir Sénégal doon réew moo xam ne mu set wecc lay doon. Mu ni nag dafa warta dakk, warta sax doon gaaw bi jëkk ci weer wi, dafa war a doon week-end bu nekk. Ñu déglu kook Bakary Konté.
Tey jii amul leneen li ñuy wax parce que gis ngeen ko seen bopp. Ñu ngi nii génn nañu te liggéey bi ñu ngi koy def chaque jour. Ñoom xaaruñu sa journée bi, chaque jour ñu génn def investissement humain pour que ñun ñu mun a prévenir les trucs. Mais il faut dire journée bu tey bi président moo ko bëggoon, parce que moom nee na mënatuñu continuer avec les anciennes méthodes di toog xaar ba problème yi am ñu doog a naan dañuy jóg. Moo tax il faut que ñu anticiper si mbënn mi. Daanaka ñun à Goudomp phénomène bi, c'est on connaît pas le phénomène, mais gis nañu il faut que ñu am taxawaay boo xamante ne di dégager les pistes pour les eaux usées pour ñu am ñu mun a continuer vers les bas-fonds. Donc liggéey boobu la te ñu xam ni au-delà en tout cas ci problème mu mbënn mi, mais lii dafay aar population maladie yi bëri bëri. Moo tax président ne woon donc ñun ñëpp en tout cas ñu dugal ci suñu loxo, te gis nañ tamit que population de Goudomp, ils sont en train de répondre en tout cas favorablement. Donc loolu ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Sénégal propre yàgg nañ di def.
Def liggéey bi, xaaruñu sax le lancement de ces journées là. Ñoom, depuis bi président bu bees bi faloo, dañuy sukkandiku ci benn instruction bu parti bi, parce que dañoo yàgg di def ay investissement humain. Ñoom ñu lancé woon Sénégal propre, yàgg nañ di def liggéey bi te di ko def de façon bénévole. Ñun nag amuñu seen fay, moo tax ñu ne woon su leen mënul fay nag, ñu indi fi matériel.
Ñu wéy ba léegi des ci nag kon xabaar boobu nga xamante ne ni ci bis bi ñëpp ci la ñu jógoon, muy set setal bi ca Mbour. Serigne Gueye Diop, ministre du Commerce et de l'Industrie, ak directeur général bu SAPCO, ñoom itam bokk nañ ci. Nee nañ li tax Mbour war cee gën a ràññeeku nag mooy daanaka ku wàcc ci réew mi doon ab touriste fa nga jëm, te gan nag bu ñibbee la mu gis lay nettali. Moo tax foofu nga xamante ne ni fa la ñuy jëm nag war a doon foo xam ni fu set lay doon lool. Ndeye Mati Dieng.
Serigne Mamadou Mboup, zone boisée bu Saly bile la taamu ngir daal di fi dooree deuxième journée bu set setal bile. Moom nag mooy njiital SAPCO.
Bu ne SAPCO, dañ koy rattaché parce que c'est une création. La station balnéaire de Saly, c'est une création de la SAPCO. SAPCO moo ko créé. Donc loolu bu amee nag, tey ñu gis ni Saly dafa am ay problème de propreté ak d'insécurité. Donc ñu ni nañu ñëw marquer le coup, permettre à la ville quand même ñu xam ne léegi SAPCO day taxaw seen wet, def de telle sorte que lépp lu nu mën a def pour dëkk bi set, Saly mel na mu meloon avant, ñu def ko. Bu ñu jógee ci lii, dañuy dem aussi ci plage, parce que am na ñoo xam ne aussi ñoom ñooy nettoyer géej. Waxuñu plage bi rek, mais ci biir la ñu do dañuy plonger ci biir, dindi déchets yi nekk ci suufu géej gi yëpp. Ay toni toni déchets la. Commencé nañ depuis démb.
Ginnaaw Saly, ñu wutali marché central bu Mbour. File nag, jëwriñ bi ñu dénk wàllub industrie ak commerce di Serigne Gueye Diop daal di rafetlu bu baax activité yi la nga xamante ne jaaykat yi amal nañu ko. Moom sax muy xamle ni dina leen jàppale bu baax.
Maanaam bët bu set, ku nekk rek sa atelier fi nga nekk, sa cantine fi nga nekk, war nga fexe mu set. Chaque semaine opération dañ ko war di continuer, chaque mois dañ ko war di reprendre. Man mi nga xam ne moom lañu man lañu daan pour may ñëw ci département de Mbour chaque mois, alors dinañ leen soutenir. Wax naa tout à l'heure ki ñu yore marché bi que nañ leen yokkalaat matériel, yokkalaat ay râteau, yokkalaat ay pelle, yokkalaat ay moyens, ba kenn dootul wax ne matériel doyul.
Ñu jàppale leen moom sax la fédération jaaykat yi leen nekk ci marché central bu Mbour daal di bëgg. Ñoom ñi leen nga xamante ne Mouhamad Faye moom moo leen jiite, daal di nañuy bale bépp ruq ak ruq-ruqaat bu nekk ci marché bi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ñu dem ba ca département bu Dagana, ni ko ñëpp defee ñoom itam tey jii ci la ñu xëyoon ca gaaya. Foofee nag kilifa yi ci nekkoon nag, ñoom nee nañu nag.